Sëñ Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyoo ba noppi, Conseil constitutionnel tey jëlee ci guddi bu minuit jotee moom mooy app bi ci candidat yi, képp ku am ab recours booy def foofu le.
19 candidats yi ñoom wax nañ leen ni que bépp recours bu ñu am nañu ko def tey ji balaa minuit di jot, ndaxte ñëpp xam nañ ni présidentielle bi ci délai bu gàtt la ñu ko def. Ñu bëgg a yembal liggéey bi, moom moo tax ñu joxe ndigal boobu ñoom waa Conseil constitutionnel. Résultat provisoire yi nag démb la ñu ko joxe, te gis nañ ñu kenn amu ci benn observation ñi nga xamee ni ñoom ñoo seqoon mbir mi ba président cour d'appel bu Dakar siiwal résultat yi. Bassirou Diomaye Faye ñu élire ko président ak 54,28 % des voix, kii di Amadou Ba topp ci ak 35,79 % des voix. Moom Amady Diouf dañ koy teewlu.
Boubacar Camara, 23 359, soit 0,52 %. Cheikh Tidiane Dièye a obtenu 15 172 voix, soit 0,34 %. Déthié Fall, 15 836 000 voix, soit 0,35 %. Daouda Ndiaye a obtenu 15 895 voix, soit 0,35 %. Habib Sy a obtenu 3206 voix, soit 0,07 %.
Voilà, mooy résultat yi nga xamee ni dégg ngeen président cour d'appel bu Dakar doon ko joxe démb, te Bassirou Diomaye Faye jiitu, tegu ci Amadou Ba. Bassirou Diomaye Faye kon ñu élire ko premier tour ci élection présidentielle. Moom nekkoon élève fële ca lycée Demba Diop bu Mbour, bàyyi fa nag tur, ndaxte proviseur ba fa nekk nee na li ñu jàpp ci moom mooy seconde ba terminale daanaka moom moo doon jël premier à chaque fois, mu nekk fierté ci ñoom. Ñu teewlu ci reportage Ndeye Awa Bey.
Seet ci archive yi ba daal di gis kaye yi li nga xamante ne 1997 ba 2000 la woon. File nag fi la ñu def ay note composition yu njiitu réewub Sénégal bu yees bi li di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Deuxième semestre en deuxième ah. Waaw, mu commentaire ñu si c'est possible.
Voilà.
Du bon travail, élève sérieux.
Ci lycée Demba Diop gile mu jaar, mu bàyyi fi way wu rafet ndax ay notes yu baax.
Diomaye nag jaar-jaaram fii jaar-jaar bu rafet la, bu mucc ayib, parce que seconde nga nekk premier de ta classe au premier semestre, au deuxième semestre, et annuellement nga nekk le premier de la classe ak ay appréciation yu baax de type et bon élève, sérieux, travailleur, ambitieux. Donc yooyu yëpp nekk na ci. Première nga nekk première la jël troisième au premier semestre, au deuxième comme par sa moyenne annuelle, mais terminal il est revenu pour être premier au premier semestre, au deuxième semestre et à la moyenne générale.
Tey mu nekk njiitu réew Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal di yeggale yéene gi nga xamante ne maamam bu góor amoon na ko muy jumakoor, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñi ko xam, def na lu bari ci njàngub xale yi ci dëkku kaw gi.
Maamam moom li mu def mooy mu doon xeex pour l'émancipation, pour nit ñi yóbbu xale yi jàng, pour ubbi école Ndiaganiao aussi. Moom moo il s'est battu pour l'installation de cette école. Il s'est battu aussi pour nit ñi yóbbu seen doom yi ci école, ndax xam na ne njàng rek moo mënoon a maye changement, moo mënoon a indi changement.
Njiital lycée bi li mu jaar ne lile tey seen sag la, ba tax na muy soññu jàngalekat yi ak itam ndongo yi.
Exemple mënul raw président fii la génne. Li muy inspiré enseignant bu ne mooy boo nekkee ci kanamu xale yi nga sóoraale ne mën na am ci say élèves yi président, ministre ou autre génne ci ëllëg. Waaw, ba lépp loo looy def nga def ko ci sérieux. Élèves yi ñoom ci seen bopp xamal nañ ko seen bopp. Waaw, buñ la nee sa école bii nga nekk fii la président ju génnee, xanaa da ngay wër sax classe bi mu nekkoon pour Pour ziar classe bi, parce que c'est devenu historique.
Beneenug yoon a ngi nii kon lycée Demba Diop di ràññeeku, donte bu dee sax jamono jile mu ngi dund ay jafe-jafe yu metti ndax ñàkk professeur ak itam ay salle de classe.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Ñu wax ci li xew ca Pikine, muy fitna bu metti, Cheikh Tidiane Diaw, ginnaaw ba ñu faatee ba noppi rob kii di Mohamed Diop, ñu gën koo xamee ci Taya.
Ñu gën ko xamee ci Taya, ay xaritam attaqué commissariat de police ba yàq fa, taal ay woto lu ci mel ni bus bu Dakar Dem Dikk ak benn auto particulier, yooyu yëpp ñu taal ko. Loolu nag am ginnaaw autopsie bi ba mu génnee. Autopsie bi ni waa ji daal daanaka ay fracture côte dañ ko dóor ba wet yi damm, am tamit contusion pulmonaire. Autopsie bi tamit jàpp ni gis nañ ci moom tamit benn tuberculose pulmonaire évolutive boo xamee ni mi ngi woon ci moom, soxna Naata.
Ñu wax ci leneen, sëñ Cheikh, muy carême bi nar a jeex ni ki ci week-end bi. Les fêtes de Pâques nag ñu ngi koy waajal, waaye ci anam bu metti, rawatina ci wàllum koom.
Waaw, moo tax fële ca marché Tënjigéen bu Ndar nag ña nga fay waajal ngalax ba lépp li ciy dem nag gis nañu ni teew na ca marché bu lu ci mel ni buy bi ak dégge beeg yëpp, waaye li ñu nemmeeku mooy dafa cher. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Mbokku chrétiens yi daane ko léegi ñu jeexal seeni koor, jullit ñi itam naka noonu. Ci marché Tène Jigéen, li ñuy nemmeeku mooy jaaykat yi ñoom ñu ngi nekk ci seen liggéey. Jaara Diop moom day jaay dugub, jàpp na ni liggéey bi mu ngi dox ndaxte lu toll ci benn tonne jaay na ko.
Macha Allah, moom ñu ngi si gis suñu bopp. Fii nii instant yi li ma si defar bari na de, daanaka def naa si tonne. Waaw, mi ngi dox ndànk-ndànk.
Ñi seen mbir doxagul mooy ñi nga xamante ni dañuy jaay buy, dafa manqué woon, waaye nag léegi liñ ko amee dafa cher.
Ah, mu ngi dox ndànk-ndànk de. Nit ñi nag jëndaguñu, dañu nekk ba dernier moment. Waaw, waaye daal ci kanam daal incha Allah bu desee ay 2 jours, 3 jours ci la. Xam nga nit ku ñuul rek, dernier moment buuxante bi ci lañ ko tàmm jënd. Buy bi waa dafa xawoon manqué, waaye léegi amaan na.
Ñoom ci seen gis-gis, buy bi fa muy jógee dafa sore te njëg gi itam dafa gën a yokku, waaye yaakaar nañ ni fan yi nu jëm liggéey bi dina gën a dox ak njeextalu kooru chrétien yi.
1000 francs waaw. Ah, seer, dafa seer kay, ndax bu njëkk lii mu jar léegi, bu njëkk la gënoon yomb. Daan na fi jar bu njëkk 100, daan na fi jar 600, léegi nag ay 800 ñun lañ koy jënde wala yooyu. Looloo tax ñuy jaay ñu 1000 francs wala 900. Chrétiens yi temps yi ñooy jënd, wolof yi tam ñoo ngi jënd, ñoom ñaar ñëpp a ngi jënd.
Ci marché Tène Jigéen bu Ndaar, li ñu nemmeeku mooy njaay mi mi ngi dox nànk-nànk, waaye ñi ci gisagul seeni bopp mooy ñiy jaay buy, ndaxte gis nañ ni clients yi ñoom ñëwaguñu.
Jërëjëf soxna Nathalie, moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàttee, ci kanam tuuti incha Allah dinañ ànd ak doyen Ibrahima Bakhoum ci jàngat bi tey jilee ci élection présidentielle bi ñu jógee ak ñenn ci ñu ràññee lu yàgg ci mbirum politique, ku ci mel ni Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall ak nërmeelu bi ñu am ci élection bi dinañ ci taxaw. Abdou Mbow nekk porte-parole adjoint bu APR, député jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar itam dinañ ko dalal. Léegi ñu dem xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey.